Waat ci coow loo xamante ni bii jóg na Sénégal ci jamono yi, te mooy dong yi nga xamante ni dañuy yalwaan, te ñu wax ni dañ leen di jële ci mbedd mi, mu indi ay coow, sëriñ daara yi fenn rek ñu ci wax. Sëñ bi, loolu bëggoon nañu nag nga indi ñu sa xalaat ci loolu, ndax coow la loo xamante ni daal lëmbe na réew mi fii nu toll.
Li wolof di wax rek, coow la ca teen ba, ñu amul baag la. Dafa man damay wax ne ñaaw na, ñaaw na ñu lëkkale am yalwaan ak alxuraan. Alxuraan lu moo gën a kawe ci àdduna. Yalwaan ci taxaw, yalwaan taxala say loxo moo gën a suufe ci ñaari anam. Rawatina nag ki jàngale alxuraan. Alxuraan dafa te jàngale alxuraan nag ma dafa am loo xam ne daf ko laaj. Ki koy def na ko xam, maîtrise alxuraan ci xam, wattu ko, na xamit diine bu baax. Dafa am aaya boo xam ne damay wax ne est-ce que aaya boobu daare alxuraan moomu ko. Sunu boroom dafa wax ne lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi la yastatiuna darban fi l ard yaxsibuhum aljahilu agniyaa min attaafuf taarifuhum bisimahum la yasaluna naasa ilxaafan. Yàlla def ne ñi nga xam ne amuñu, dañoo néew doole, nga xam ne dañ leen a tënk ci yoonu, ci lu baax, ci yoonu yàlla. Kon alxuraan uxsiru fi sabilillah, maanaam ñi nga xam ne génnuñu, demuñu, dikkuñu, te ci lu baax lañ koy defee. Koo xam nga ab sëñ daara moom mënees na koo bokk, mën na caa bokk. Te tamit mënuñoo, amuñu kàttanu mën di fu ne ñu dugg fa, jor seen tànk di dox. Laa yastati'uuna darban fil ard. Nga xam ne sax ki nga xam ne yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa, nga xam ne ki xamul sax danaan mais dañuy de xanaa dañuy nëbb, mais yor nañu, parce que kii la lu tax fu muy jëlee lu muy lekk, moom de soxlawul kenn. Ba noppi du ñu taxawal nit ki di ko sëpp, di ko laaj, di ñaaw. Nga xam ne alxuraan, kiy jàngale alxuraan dafa war a xam diine, xam responsabilité boobu. Ndax dara gën ta ñaaw nga ne da ngay jàngale alxuraan ba noppi wëlbati ko, bëgg a jël ko lëkkale ko ak taxaw ci mbedd yi, surtout gone gu tuuti yoru solu ci dàll taxaw. Ñi nga xam ne dañoo bañ diine sax dem bay xalaat ne ñooñu dañ leen war a dimbale. Nga xam ne même ñooñu bu fekkente ne li may dégg léegi ñu di ko jabole si naan tubaab yi dañoo bëgg a xañ daara yi, mais même buñ ko bëggee xañ noonu sax, yow sa la yoon nekkul ca loola. Ginnaaw moom nee nañu xale yi dañ ñun dafa mel ne sax ndax boo ko gisee tubaab yi ñooy jël ay seen alal ne dañuy def loolu. Man la ma ci concerné du la ñuy la leen lañ bëgg ñoom xaw ma, waaye man li ma mën a gis ci loolu mooy ki jël ay millions am, ay milliards am, te ñu am ñun ay jullit, réew yu am pétrole, réew yu am ay milliards, di ko yóbbu ci dëkki tubaab yi di ko fa def. Barki dem maa ngi lay wax ne Suisse am na fi benn hôtel boo xam ne benn buur moo fa ñëw di fay 61 000 euros par guddi. Nga xam ne loolu képp boo ko séddale woon ci 100 daara tey mën nañ caa dund ay fan. Nga di ko nekk ci benn hôtel te da nga koy réserver un mois. Tubaab yi bu ñu toogee te seen xel xel topp ñu sax, doo dégg ñu wax ci ko yalwaan ak ku dul yalwaan. Boo demee seen dëkk sax da nga ko fay fekk. Bu fekkente ne même tubaab yi ñoo xam ne dañoo bañ lislaam, ñoo xamul ne, waaye la ñu gis ca kaw nga xam ne mooy xale bu tuuti nekk ci mbedd di taxawaale di laaj, ñoo dem ba ñaawlu ko. Ñun ñi muy ñi nga xam ne ñun la ñuy mbubboo, nga xam ne ñoom dañ ko jàppe diine ak jàngkatu alxuraan, mais ñun ñoo waroon a gën a taxaw ci loolu. Lu tax nag ñu bëgg koo bëgg wëlbatiku, nga xam ne kii yalwaan toujours boo ne dañuy yalwaan ñu ne dañoo bëgg a yàqum alxuraan. Yow mi nga xam ne que yaa bëgg a toroxal alxuraan, yow mi nga xam ne yaay jël ki ci nekk doyadil ko ba ku ko gis xeeb ko, ka bëggul diine sax du ci bëgg, mais kooku mooy doyadil alxuraan. Te am na ci ñoo xam ne mokkuluñu alxuraan, am na ci jàngale alxuraan ñoo xam ne buñ mën nañ koo liir toog jël tegu kaamil, mais weñ sax bu dalee ci baat duñ ko àggale. Ak njàng mi, mais mag ñi daan jàngale, boo demee ci daara cosaan yi, boo demee Touba am na ci daara yoo xam ne, boo demee Njaareem ci ko sëñ Mor ba di daara yooyu, ñooñu xamuñu sax luy loolu. Am na daara yu nekk ci réew mi moo xam ne xale ba fay yelwaan ko néew mooy ka yelwaan lu mu lekk, parce que booba ki koy jàngal dépense mu doyul. Xale bi bu fa lekkee du suur mu may ko. Nga xam ne am na daara yoo xam ne sax xale bu fa yelwaani lekk sax day nëbbutu. Yañ daan def di ko jàngalee alxuraan di ko yelwaane am lekk, am na xale yoo xam ne ndey daara lañ daan am, nga xam ne kooku sax du yelwaan, day bu añ jotee day dem mu tibbal ko mu ñëw.
Kon laara biraaraan bu mosaa jib rek lekk lay doon, waaye du xaalis.
Liñ ci xam ñun. Waaye xëy jox nit xale bu tuuti Mu solu si daal, mu topp mbedd yi, tepp tali bi, fu ne mu taxaw, ñu naan ñi ay jànkate alxuraan. Mais loolu ñun ñoo ko war a, ñun dañu dafa ruslu, toroxal alxuraan la sax. Kooku dafa nekk yoo xam ne ñaareel ba, loolu moom gouvernement bi laay wax, laa ciy waxal, nañ ko segg. Man du ma nitu, du ma liggéeyalu ma état, mais sama réew la nekk te lislaam ñor nañu te xam naa dara tuuti. Am na yoo xam ne boo ko waxee sax ñu ne boo demee état bi dañ ko mën, état sunu état, sunu état ay nit a fi nekk. Mais ñun dañu war a xool li war a bañ ñu di ko bañ ak li mat a bëgg ñu di ko bëgg. État na ci taxaw, ndax am na ñu am ay daara yoo xam ne jànguñu sax tubaab, jànguñu sax diine far, waxuma laa di xam ci alxuraan dara. Kon xam nga am na lu leen samp. Waaw, parce que am na ñoo xam ne ñi ngi, ndax bu njëkk ca jamono yi yii yëpp, ñii nga gis ñuy armé jullit yi di leen rey ay jullit naan lii nga war a mel, muy li jëm ci ay façon sal li ñu tuddi salafiste bi, am na ñoo xam ne dañuy am ay daara, mais daara yooyu ñi ngi liggéey ci xale yi liggéey boo xam ne bis bu jëmee kaw danañ am problème. Nag état bi di ko segg, na wut état xam na na muy defee ba renseigné wu, na seet daara yi ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay daara di ci jàngale. Te itam bis bu ubbee tëggee ndëndum damay financer daara yi, bu soobee Yàlla dana am problème, parce que ma Sàmba ak ab ma xëreeg ma dem ba ku ne da nga samp daara ne damay jàngale alxuraan. Mën nañoo def enquête xool daara yi nga xam ne ay cosaani daara lañu, soxlawuñ ñoom, bu ñu amee lekkee baax na, bu ñu lekkul baax na, lëjaluñu kenn. Dëkk bu ne xam nañ mën nañoo fexe ba am si ñu leen di renseigner loolu, ñu recensé ko, lu ñu leen di man ñu dimbale ko, ñu di leen ko dimbalee. Waaye buñ duggee ci ne dañuy financer ak coow lu bari léegi kara xaran kanam, te buñ defoon enquête am na ñoo xam ne boo leen ne woon tari leen ñetti isib duñ ko tari. Waaw, am nañ ñoo xam ne buñ góorgóorloo ba mën a jàng ab kaamil ni buñ ko tiimee weñ bu dalee ci benn baat du àgg. Xam naa ci man ko dongal daara la, xam naa ci parce que damaa ami daara. La zan am na lu ma soixante ki maa ngi sama ay daara yu ndaw ndawaan yoo xam ne sama xale yu ndaw yi ña ngi ci biir kër ga di jàng alxuraan. Am na ci ñoo xam ne ay 8 at la ñu am mokkal. Donc ñetteel ba mooy amul obligé wuñ ci nit ki mu benn mu wuti daara di jàngale. Boo demee ba nga xam ne yow boo dee jàngale boo yelwaaniwul doo am, mais toogal demal sa yoon. Am na ñu mën a jàngale te duñu yelwaan, lu problème. Mais damay jàngale damay yelwaane, forcé wuñ la ci. Boo demee ne damay wut daara kay, mu wóor na ne yow daara ji boo ko sampee boo yelwaaniwul doo lekk, bàyyil, problème.